Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Tàmbali ci bismillah rahmaani rahim, di sant sunu borom moom mi nga xam ne moo ñu kattanal, may ñi wér, teewee ay at yi limu di jaay seydi wujud, di jullee ko salmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saabaam. Gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te gën a jotale diggante jullit ak mbokk jullitam, mu nuyoo bu ñu Yàlla boole te it mu digg ñu nañ ko nuyoo ci sunu diggante, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jotee ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu wasila, sang bu tedd bi toog ci sunu wet, muy Cheikhuna al Oustaz Alaaji Aliou Diabo. Di jiite nuyoo bi ci moom, di nuyu itam waaye dëkk bi, rawatina imam ak borom dëkk bi ak mbooleem borom kër yi. Di nuyu itam seen soxna yi ak njaboot gi yépp ñi fi nekk dëkk, waaye dëkk bi ak gan yi nga xam ne ñoo teewele itam, ñoo teewele waaye dëkk bi ci xewlu màgg, xewlu tedd lii, xew màgg bi mu nekk di xew loo xam ne xew bu Yàlla gënul la, mooy xewu islaam. Kon daa ñu ngi ne ñëpp ci tënk di leen siyaara ci bis bi, di am mbégte it ak kontaante ci seen teewaay, ndax ñëpp teew nañu. Koo xam ni teew ci béréb bi, xelam ak xolam mu ngi ci place bi. Mel ni kon ci ndigal rek la ñuy wéyee, ndax taale bi moom amut lu dul wéy ci ndigal. Kon nag lu jub nag ci Yàlla la, li ki dëng rek man mi ko doon wax la. Di ñaan suñu borom mu dimbale ñu ba nañu ko bëggee ñu amee ko, ndax ndimbal nag du jëye ko lu dul ci Yàlla suñu borom. Kon yaan Yàlla boole dimbale yi bi jaay seydi wujud. Mel ni tànt bi ñu tànt, ñi ngi fi dajale, ñi ngi fi dajee ngir waxtaanee lu jëm rek sunu diina. Te itam ab julit li nga war a nekk, lu gën a war a nekk yitteem mooy diinaam. Kon nag mbooloo ku leen dajale, faaw rek nga wax leen loo xam ne lu leen di jëriñ la seen tey ak ëllëg. Dañuy wax ni nit ki boo ko wooyee, benn nga jox ko, wala nga wax ko, wala nga wan ko. Comme woon nañ la nag ñi nekk di mbooloo, kenn ku nekk balaa fa jógee ko war na fee jëlee njëriñ. Kanaa kon ñi wéyal ndigal la rek. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ki ñuy waxtaani mooy Cheikhu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam? Xaadim Rasul, yow mi ma dégg boo ko xamul, kooku mooy Cheikhu Ahmadou Bamba mu Sëriñ Mamar Anta Sali ma ca deqali, nga xam ne fa lañ ko denc, ak soxna Maam Jaara Buso, ak soxna Maam Jaara Buso ma ca Poroxaan, nga xam ne foofu lañ ko denc. Seexu Ahmadu Bamba nag mu ngi feeñ ci atu 1270 ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee 1270 at ci la gane àdduna ci Dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawal, mu dëppoo 1852 wala boog 1853. Waaye date bi nga xam daa amuñ ci benn wuute, xam ne ñëpp dëppoo nañ ci, mooy ci hijriya, mooy at 1270. Loolu moo amuñ ci benn wuute, mooy bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee fi mu bayee ko Màkka di Madinatu Munawwara. Da li ñu tuddee gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ko fi mu jotee ndigal ci boroomam na ko génn ci dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy sa dëkk cosaan, ci la sa ci mooy sa dëkk fi nga juddoo, fi la sa ay baay say maam yépp nekk. Génn fi nga dem ci dëkk boo xam ne da nga fekk ñu la bëgg, muy Madinatu Munawwara. Bi mu génne nag Makka dem Madina, loolu li ñu tuddee hijriya, mooy gàddaay gi. Waaye mi ngi gàddaay ci ndigal ak boroomam. Fii si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn Makka dem Madinatu Munawwara ak fi Cheikhu Ahmad Bamba Xaadim Rasul gane si àdduna, moo tolloog 1000 at ak 200 at ak 70 at. Loolu amuñ ci benn wute, loolu dëppoo nañ ci. Ama nag yi am wute mooy ci atum tubaab, ñii naan 1852, ñii naan 1853, am na sax ñu naan 1854. Waaye kon daal jàpp rek ci li nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ci hijri, mooy gàddaay gi, mooy daal atum 1270 at ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñ ci benn wute, la mu dëppoo nañ ci, ñëpp la ci dëpp. Moo na muy gën a àdduna ci dëkk ba ñuy wax Mbàkke Bawal, ci la feeñee. Ba nga xamee ni feeñ na, tàmbali na di wuuteeg nit ñi ci lépp, ci la wattu alquran lool, gi ci xam-xam yi dina yépp, mandu lool, sawar lool, am yëg lool, sopp bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkkee jàng alquran, dëkkee julli, dëkkee tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di taalifi téere, di digle lu baax, di tere lu bon, di xettali mbindeef yi, di leen yërëm, di tarbiya taalibe yi, mooy di leen yar ci jikko ju rafet, di leen xamal Yàlla te xam Yàlla lool, ragal ko lool, wéetal ko lool, jëbal ko mbiram yépp, dëddu àdduna lool, waaye nag bañ tubaab nag lool, xoyofal alal, xoyofal alal lool, bëgg alquran lool, tëqoo muñ lool, maanaam mën a muñ lool, waaye te am fit nag lool, gore lool, néewi nelaw lool. Li yépp ci jikko Sëñ Ahmadul Xadim la, Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Amutoon sax moom lal, ab lal lu mu baax baax, tere alquran la daan jël di ko teg ci kaw lal ba, jël las ko lu ñu sikki wala libbi da ko ci sotti, di ko woy naan: yaa kitaabal karimi, anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yow teeb Yàlla bi, yaay sama soppe, yaay ki ma bëgg ki sama xol, bëgg koo xam ne amut emuwaay, yowee sama xarit, te it lu jiituloo yowee sama docteur. Lii la Sëriñ Tuubaa doon dundee. Waaye itam bépp yoon woo xam ne yaakaar na ne da ko àggale ci Yàlla, Seexu Ahmad Bamba soobu na ca, jëfee na wirdu xaadir, jëfee na wirdu saasaliyu, jëfee na wirdu tijaan. Lépp loo xam ne xalaat na ne boo ko jëfee rek dana ko àggale ci Yàlla, loolu Seexu Ahmad Bamba jëfee na loola ba Yàlla xacal ko boppam. Moo tax mu naan dalani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samati. Mu ne Yàlla tegtal na ma Muhammad mi nga xam ne mooy buntab Yàlla bi. Mu ne Muhammad nag omat ma àggale ma ci Yàlla. Yàlla jox ko wirda boppam, mu jaarle ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wirda bu ñuy tuddee wirdul maxuus. Mu ngi ko jot nag ci weeru koor bi mu nekk gànnaar ci dëkk bi ñuy wax Sarsaara. Fa la ko jotee, waaye bi mu ko jot du sax ci ak nelaw, waaye ci ak xeew ci la ko jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox bi mu nekkee gànnaar ci kër gi ñuy wax Sarsara. Loolu atum 1321 la, ci la demoon gànnaar. Wirde ma ko suwu nag Seexu Ahmad Bamba bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko ko ci ndigala boroomam, ci la bay wirde yépp, da jëfe wirde bi nga xam ne wirdal ma xuus. Digal itam képp koo xam ne aju na ci moom muy jëfandikoo wirde wii di wirde ma xuus. Waaye itam digal itam képp koo xam ne jël nga wirde wii di dursu alquran, maanaam di jàng alquran, waaye itam xam la say farata ci wàllu laab ak xatee laab ak xatee julli ak asaka ak ci wàllu pas-pas sa diggante sa borom. Digle na képp ko ay ci moom nga xam lu yooyu. Waaye itam nga bàyyi mbolam bàkkaar yépp, bàkkaar yu mag yi yépp nga bàkk, waaye sax yi ñuy ndaw yi. Kon nag li yépp lañ si mën a déggee mooy Cheikhu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Wax naa la lenn ci ay jikkoom, waaye jikkoom ëpp na loolu, waaye lenn rek ci lañ siy génnee. Waaye benn jikko boo ci jëloon rek suñuy lim ñu baax nga dañ leen limaale. Te itam nit ku nekk sëriñam rek lay roy ci njub gi nga xam ne ci la teg tànkam, di ko di roy, di ko di roy waxam, di roy jëfam. Ndax moom Cheikh Ahmad Bamba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon roy. Gis nga wax naa la ni bëgg alquran ak itam lim ko doon jànge, waaye digal képp koo xam ne aju nga ci moom, digal na la nga jàng alquranul karim. Ba tax na sax moom Cheikh Ahmad Bamba dénk na walam taalibe yi ñi sàkku xam-xam ànd ak i teggiin, te ñaar yooyu nag moo làmboo ak mbaax. Xam-xam ak teggiin mooy xam-xam ak yar, ku ko am rek mbaax yëpp daje na ci yow. Moo tax mu ngi naan wasaytaku yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi mahal adabi. Mu ne maa leen dénk yéen sama taalibe bi yëpp, maa leen dénk ngeen sàkku xam-xam, waaye itam ngeen àndale ko am teggiin, am yar. Xam nga xam-xam ak yar benn mënu dem bàyyi moroomam. Maanaam Nit ki sëñ na borom xam-xam la rek faaw dana am yar. Bu amu yar dañ ko jàppee ko xamut. Ndax xam-xam it li ko tax a jóg rek mooy defar nit ki, defar biitam, defar bitem. Xam-xam it boo ko seetee ñaar tànk lay taxawee, ñaar rek, ñaar rek, ñaar la. Mooy jëfee ndigal bàyyi tere. Alquran li muy rëy rëy ñu naan 100 saar la ak 14 saar. Ay ayam li mu lool boo ko doon tënk alquran daal xis yaag basir yaag nasir yëpp li ci nekk, boo ko doon tënk daal danga na alquran ñaari baat rek. Bu la nee tënk alquran lépp nga tënk ko ci ñaari baat, mooy ifxal laa tafal, defal bul def. Lu Yàlla nag na defal, lu Yàlla gërëm la moo tax mu ne defal. Yow nag boo xamee boo xamut lépp lu Yàlla defal rek loolu sa njëriñu tey la, sa njëriñu ëllëg la, nga xam nga ñàkk xam. Comme yow xamoo la, Yàlla mooy ki xam. Digal na la defal, moo xam li feeñ, xam li nëbb, xam njëriñu tey ak ëllëg, xam liy lor ak li dul lor. Kon yow bu nu la defal, jëfal ndigal rek mooy li la war. Defal lim la digal, bàyyi yi mu tere. Soo saxee nag ci loolu da jëf ndigal bàyyi tere, ci nga amee nag teggiin. Waaye boo jàngee xam lu baax, xam lu bon, nga bàyyi lu baax la digaloon da jëf yu bon ya, kon la jàppe rek ku xamut. Moo tax xam-xam nekkul ci jeexal téere yi, xam-xam nekkul ci bëri ay andi ay alquran naan Yàlla neen yonent bi nee na. Xam-xam nekk foofu. Xam-xam mu ngi nekk ci nga xam li la Yàlla digal, nga da koy jëfee, lam la tere nga bàyyi ko. Bu ngay jëriñoo njubu xam-xam, ngay jëriñoo leeru xam-xam. Waaye boo ko xamee te jëfoo ko, kon du la mën a jëriñ. Moo tax kon ab taalibe bi daal jikko yooyu la war a fexe nag melo, mooy jikko yi ma lima noonu. Te it Seexu Ahmad Bamba Xaadim Rasul wax na itam ne maa ngi digal sama bépp murit, sama bépp taalibe boo xam ne aju na ci man, nay toqoo di jàng alquran, nda alquran de moo gën ci téere ba ñu jàng. Moo tax mu ne kullu muridin bi yeloo sufar yu dim tilaawatan li zikri li xayri zikrin xarosim. Mu ne daal bépp taale boo xam ne yiir na ci man Ahmadou Bamba, maa ngi lay digal ngay jàng alquran, ndax alquran mooy téere bi gën ci téere. Du ngi gis mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jikko ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woon, meloo woon ko, moom la Seexu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul itam meloo woon, tegoon tànkam fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Yonent bi Seex Ahmadou Bamba alquran ji doon dox la, fu mu toll mu nga jëfee ndigali alquran di bàyyi tere ya. Te jëfee alquran, jëfee ndigali alquran mooy jëfee ndigali Yàlla. Bàyyi tere alquran mooy bàyyi tere Yàlla. Ndax Yàlla lim digal jaam yépp mu ngi ci alquran, waaye yim tere jaam it mu ngi ci alquran. Moo tax julli ñépp war na ne manko booloo, kenn ku nekk muy farata ci moom mu fexe jàng téere Yàlla bii di alquran, waaye jëm a xam itam alquran li ci liñ suñu borom digal ay mi ci tere. Mag ña nag ci jamono, ci mag ñu njëkk ña, moo alquran boobu ñoom seen yitte rek mooy jàng ko, jàng yax bi rek dem. Waaye dem léegi ba jamono ñi nga xam ne borom xam-xam jamono fi mu ne, jamono tey jii, xam nañ ne alquran daal dugut Jàng yax bi rek dem, waaye li ko tax a jokk mooy xam li mu wax, xam ndigle, xam li ci Yàlla wax moo ko tax a jokk. Ndax bu fekkee da nga jàng yax bi rek dem, xamoo ay alquran li ci Yàlla wax, doo mën a jëf ndigal yo, doo mën a bàyyi tere ya, te wax na alquran digle ak tere moo ci nekk. Moo tax itam sëriñ bi digg na taale bi ak bépp jullit mu jàng alquran, fax itam xam li alquran li ci Yàlla, li Yàlla wax ci alquranul karim. Fa tabaarakallaahu, xam naa ne ñi gàttal ko rek, ndigal lañ leen wéyee, waaye ñu néew xam-xam lañu fasaadi lool nag, dégguñu sa wolof bu baax, waaye ndigal rek ci lañ leen wéyee. Comme ni ma tàmbalee wubbi sama waxtaan wi ne li jub ci Yàlla la, li ci dëng ci man mi ko doon wax la. Ni ngay sant ñëpp, da gërëm ñëpp, da ñaanal ñëpp jàmm.
Dama gisee xalil jaaba mu doy ko kiimaan Seex Aliyu ku ko am loo di dox di ñeetaane, lépp loo bëgg a gis mbir ma ñëw na soodaan. Cheikh Aliou Ndiago yow la Yàlla jox lii, fesalal ñi la baawaan ba ñépp wax lii. Noo ngi julli di sërmal ci ahlu buudaan, dellu seet di yeesal ci Cheikh Aliou Ndiago. Noo ngi jégalu bu baax, danoo baaxoo balaa sëñ bi di yëkkati kàddu ñu yëkkatal ko ay baytu xasida. Xanaa ci sàkku ji mbooloo mi yëpp rek ñu bokk ko déglu, ndax déglu gi njëriñ rek la ñuy indil. Kon nañ déglu bu baax, jox ko kàddu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wa baxdu aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki jigimaara, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci nuyoo boobule ñu ngi ci jiital borom dëkk bi, da ci teg imaam, de sàkku ci ñoom ñaar ñu jottali ñu ko président daayira bi muy sëñ Saalihu Ñang ak waay daayira bi yépp. Ñu jottali ñu nuyoo bi góor ñi ñëpp ak jigéen ñi ñëpp ak mag ñi ñëpp ak ndaw ñi ñëpp, dëkk yi ak gan ñi ñëpp, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci biir nuyoo boobule ñu ngi leen di dokkeel ci seen bis bu tedd bi. Gis nañ ni ngeen ci defee itte ak ni ngeen ci sonnee fa tabarakallah. Ku xool tànta bi ak ni mu mel ak li nekk ci biiram ak ni ngeen ko taaralee ak ni ngeen ko oddee, xam ne fan yi yépp noppalu leen. Mbir mi itteel na leen bu baax a baax a baax, waaye ëpp na ko.
Mbir la moo xam ne mbiram Yàlla la, mbiri yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mbiri Seexal Xadim la, Seex Ahmad Bamba ridwanullahi taala akbar ali, mbiri lislaam la. Mbir la moo xam ne képp ku ci soobu yaa ngi ànd ak Yàlla, yaa ngi ànd ak yonentam bi, yaa ngi ànd ak Seexal Xadim Seex Ahmadu Bamba. Ndax kat amul sikk ci ne ñaar ñooñu le muy Yàlla ak yonentam bi ak ku tedd ki Seexal Xadim Seex Ahmad Bamba, kenn mënul leen a tàqale. Kenn mënul tàqale Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, waaye kenn mënul tàqale Seexal Xadim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax benn waxtaan bi ñu ciy indi ci loolu pour nit ñi mën koy dégg ci waxin boobule, naar gànnaar yi mos nañ koy laaj ne ko Seex Ahmad Bamba, yow jaaxal nga ñu, sa taalibe yi ñu ne yow Yàlla nga, te ñun Yàlla Yàlla rek lañ ci xam. Am na ñuy wax ne yow yonent bi nga, te ñun yonent bi yonent bi rek lañ ci xam. Ñu bëggoon mbir yooyu nga leeralal ñu ko. Seen daanu leeral moo tax ñuy ko wax wala seen ak ëppal? Sëriñ bi na leen duma Yàlla, duma yonentam ba, waaye nag kenn mënu ñuy tàqale. Ndax dama bëgg yéen naar yi ngeen ñëw ñu teg ma tegal leen fii am njar moo xam ne yéen a koy liggéeyal seen bopp, jox leen peeñu sukar. Peeñ booba sukar la boo xam ne da daan doon benn gal bu mag bu rëy ñuy ko toj. Mu wutal leen soow, wutal leen ndox mu sedd, jox leen ruxu, na leen defar leen seeni njar. Yéen naar gànnaar yéen a xam seen njar nu muy demee. Ndeke booba mu ngi leen bëgg a tontu ci laaj bii nga xam ne ñu ngi ko koy laaj. Naar yi njaral seen bopp, yëngal ko ci ruxu gi ba mu sagar beeg yépp tas, ak galaas gi ak ndox mu sedd mi. Mu ne leen nu mu mel? Ñu ne ko Mbàkke xay bi neex na lool, ke amul borom, amul morom Mbàkke. Mu ne waa dama bëggoon nag sukar boobu ngeen tàqaleen ma ko ak ndox mi ak galaas gi, kenn ku nekk dem place boppam. Ñu ne ko Mbàkke yaa xay loolu kenn mënu ko. Mu ne noonu laa mel ak Yàlla nag, seey naa ci Yàlla ba jeex takk, seey ci yonent bi ba jeex takk, ba kenn man da dindi, kenn mënu maa dindi ci Yàlla, kenn mënu maa dindi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku nag mooy sababu ngeen def tànt bu mel nii, sonn ci lool fa tabarakala. Gis nañu ni mu mel, te it yaatu na, te it féex na, te it am na place yu sell yu nit mën a toog, te it am na làmp yu leer yu nit mën a xool. Te loolu yépp jëf moo ko def, ñaq ak ñuqi moo koy def. Kon sonn ngeen ci seen guddi gi bu baax a baax, waaye na ngeen gën a sonn rek, waaye na ngeen gën a góorgóorlu rek. Ndax koo xam ne bu góorgóorloo sonn lool, xam lu baax lool, warul bañ a sonn. Te am murit biñ ko xamee mooy ñaq ak ñuqi ak ñàkk te man ko muñ. Murit du nay, murit du tayal, murit du ngott. Te yéen de wax dëgg Yàlla ku ñëw fii xam ne tayalu leen, noppalu leen, nayu leen, te itam ngottu leen. Ndax bi ñu fi ñëwee ba léegi fa tabarakala gis nañ tiraanga yi ni mu mel, mooy bernde yi doy sëkk, mat sëkk. Te xam naa loolu ci bëccëg ba léegi yéen a ngi fi. Gis nañu ne wax nañu ne jàng ngeen fi kaameel ci suba gi, muy téere Yàlla bi nga xam ne foo ko xas jàng ngir ñaanee ko Yàlla lépp mën na. Ndax kaameel lañu wax ci waxu arab mooy lu mat loo xam ne mënatoo cee dolli dara. Kaameel moom loo ci dolli rek da nga ko yàq, moom na meloon la mel, waaye nag manquéwul dara. Ñu ne jàng ngeen ko ci bëccëg bi, defal ngeen bernde gan ñi fa tabarakala. Ñëw nañ léegi ci tànt bi yëkkati fi xasaayiti Seexal Xadim.
Dégg nañ li nga xam ne suñ taalibe bi boobu mu ngi ko doon wax ci Seex al Xadim Seex Ahmad Bamba, ak mbir yu rëy yi nga xam ne moom la làmboo, ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li ko lislaam jaral ba tax coono yi mu tegu yépp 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 ngir difaas lislaam la, coono yi ko tegu yépp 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 ngir sowel lislaam la, coono yi ko dal yépp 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 ngir yëkkati lislaam la. Boo demee ci gisaaw sukkoor, Cheikh Moussa Ka mu nga cay wax ne Cheikh Bamba ne mooy na ma dalam lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jàmm. Na ma dal loolu mag ñi ñoo ko xam, mooy ñooñu daan enu saako yi. Bu ñu leen joxee benn saako rek ñu tàllal gannaaw gi ne ko na ma dal saako, ñu jëlal beneen saako teg ko ci kawam ñu jàllale ko. Mu ne nag lislaam moom bi mu jaaxlee ba bëgg ku ko yenul ay bagaasam, man Cheikh Ahmad Bamba bii maa ñëw jël bagaasam yi yóbbul ko ko fa mu ko bëggee. Te ànduma ak Demba, ànduma ak Waali, ànduma ak Moussa, man rek maa dem. Te xeex bi maa ko xeex, maa dellu siyaat. Te bi may dem nanaa tàllal leen seen loxo, ma ñaanal leen, damay liggéey rek, waaye bu ma dellu see añ bi dana baawaan ba ñëpp ñëpp dana ñaañ.
اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا.
Mu ngi xaati bandeeg borom bi na ko ij'al rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhel xalqi neeraana. Maa ngi lay ñaan keroog bu ma liggéeyee ba liggéey bi jaax ma delluwaat Sénégal, bu boobaa nga def ko muy sunu texe abadan abadan, muy sunu texe abadan abadan. Wal takfina yawma jamhel xalqi neeraana. Dama bëgg bu yomal xeamee ba nga dajale bindee bi yëpp yëpp ñu daje safara moom bu ko benn murit gis wala muy ko dégg, dama bëgg nga sooye leen ñoom ñëpp ci safara. Gannaaw bu ñu amee texe aduna gi ba ñu demee àllaaxira ñu dugal leen aljana ñu mucc ci safara. Te kat bis bi muy junj noonu mu yowmal xiyaamatul akbar, bis bu doy waar la. Waaw, bis bu doy waar la, ndax kat mooy bis bi yàllaay dajale keroog ba mu bindee aadama ak aadama ak la mu jur ba keroog bi mooy taxañ bis penc, nit ak jinne ñëpp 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 daje ci benn pakk. Ka mu njëkk a bind ba ci ki mu mujj a bind, ñëpp ñëpp daje ci benn pakk. Ñu ne juróomi yëf yi may bëgg a wax, ku nekk war na koy xam, jullit bu ne. Dañ daan wax ni imaam war na koy xam, ndax bu ko imaam xamul bu jiitee jiite gi du mat. Dañ daan wax ne kii rendi war na koy xam, ndax bu ko xamul bu rendee rendi gu du wér, ak yu bëree bëri ñuy ko ci daan wax. Kon juróom yooyu jar naay déglu, te mooy bis bii ma bëgg a wax muy yomal xiyaamatil akbar. Wax naa ne yàlla dana fi jëlee lépp lu fi nekk, dana jeexal nit ñi takk cig dee, jeexal jinne yi takk cig dee, jeexal malaaka yi takk cig dee, jeexal lu tooy muy garab yi yépp cig dee, jëlee fi doj yi cig dee, dindi fi asamaan cig dee, jëlee fi suuf cig dee, ba dara desatu fi lu dul yàlla dong, yàlla dong, yàlla dong. Nam fi nekkoo woon bi fi dara nekkul, mu nekk huwa lawalu wal aaxiru wa saahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Moo fi nekkoon bi fi dara nekkul. Dana dema dem dema dem dema dem ba lépp dem, mu nekk fi moom kenn. Waaye nekk ak yàlla googale, borom xam-xam yi wax nañ ne dana yàgg lool, ndax junne at bu nekk yàlla dana bàkku. Junne at bu ne doo dégg dara lu yëngatu, ngelaw amul, taw amul, dënnu amul, melax amul, suuf amul, asamaan amul, yàlla dong. Yàlla ne junne at bu ne dana bàkku ne li manil mulku al yawma, li manil mulku al yawma.
Kan moo yore nguur gi tey? Yàlla ne su waxee loolu dana noppi 1000 at, kenn du ko tontu. Moom mu tontu boppam ne al mulkul yawma lillaahi waahidul xaar. Te daal nguur gi, Yàlla mi nga xam ne mooy boromu kattan te moo not, moom rek mooy borom nguur gi. Noppi at 1000 at, delloo waxaat limanil mulku al yawma. Noppi at 1000 at, kenn du tontu, mu ne al yawma lillaahi waahidul xaar. Nguur gi daal Yàlla moo ko yore. Nee na nag ca la ko soob, ñépp kenn ku nekk mel keroog ba nga juddoo ci sa yaay bañ lay for, ni nga setee woon àndul ak dara, ñépp mel noonu. Loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba nettali àgg ci loolu, soxnaam suñu naan Aysa radiyallahu anha moo ko ne yaa Rasulullah, kere nag ana góor ñi ak jigéen ñi ci benn ñépp ndef yaramu neen, ana góor ñi ak jigéen ñi? Mu ne ko Aysa, Aysa, boobale bis góor du xaj jigéen, jigéen du xaj góor, kenn ku nekk boppam doy na ko. Ndax mbir mi dafa tiis, dafa métti. Nee na dekkal googu muy am ci waxtu wañ daan julli suba ci lay am. Maa ngi ñëw ci juróom yoo doon wax léegi, fàttewuma ko, waaye yéen it bu leen fàtte, jàpp leen ko. Ci waxtu suba la ñuy dekkal ñi deewoon ñëpp, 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 ñëpp jógee ci seen bàmmeel yi comme heure yu génn ci suuf si bu bët sebee. Ñëpp dajee ci benn place, jinne, nit, malaayika ak lépp lu Yàlla bind. Waaye Yàlla na ne danaa delloo siwaat jant bi, jant bi danaa ko delloo siwaat ba mu tiim yuri nit ñi nga xam ne ñoo taxaw ci pàkk bi, ba nga dégg yuri yi da bax comme kaw diir ak laax goo xam ne da nga ko teg ni muy xet-xetee noonu, nga dégg yuri nit ñi da ko def ci seen bopp yi. Nga gis nit ñi commencé ñaq, ñaq woo xam ne dañoo mel ni dañuy taw, ba nga gis koo xam ne ñaqam bi ci boppam mu ngi ciy xuus mel ni ku nekk ci ab déeg. Ñaq wi gën a métti, ba nga gis koo xam ne ñaqam wi day ñëw ba ci dënam, ñaq wi gën a métti, ba nga gis koo xam ne ñaq wi dafay ñëw ba mën a ci naan, ba muy naan ci gémmiñ gi, te ñaqu boppam la. Ñépp teen, kenn du wax. Yàlla ne buñ toogee 40,000 at, ci at boobu may wax bokkul ak at yi, ndax benn atu yowmal xiyaam mu ngi tolloog 500 at ci suñu at yi. 500 at guddi gi, 500 at bëccëg bi, mu nekk 1000 at, mu nekk benn bis. Ñu toog 40 fan da xool, kenn du xëf, ñëppay xool benn place, kenn du wax, ñëpp tiit. Yàlla wàccee jant bi ba yuri nit ñiy bax comme kaw di rog la, ñaq wi ñuy ci xuus ngir tàngooru jant bi. Ndax bu leen fàtte ne jant bi Yàlla daf ko wutal ay kiiraay yoo xam ne dafa jaar suñu diggante ak moom ngir tàngooru jant bi bu ñu lor. Su doonu doon kiiraay yooyu Yàlla solal ko, tàngooru jant bi dana lakk lépp lu nekk ci kaw suuf. Borom xam-xam yi jàng ci xam-xam bu mu nee nañu jant bi, fooraayu jant bi li muy taal bés bis bu ne, soo boole woon li ñu am ci matt lépp ak li ñu am ci gaz yëpp ak li ñu am ci pétrole yëpp ak li ñu am ci ngànnaay yëpp, nga taaloo ko ndoor benn yoon, benn nga taal ko ndoor yëpp takkandoo, du jot tàngooru jant bi. Lépp du jot tàngooru jant bi. Te jant boobu de li muy tàkk am na lu ko koy deferal. Benn gaz la boo xam ne jant bi ci boppam moo koy taal, moom mooy mattam. Gaz boobu nag am na lu nekk ci jant bi, moom moo ko koy deferal. Am na benn pax boo xam ne ci digg jant bi la nekk, xóotaayam rek mën na 3000 kilomètre. Pax boobu ci lay génnee ci li nga xam ne mooy gaz boobu nga xam ne moom lay lakk. Te benn seconde bu nekk dana ko liggéeyal loo xam ne jant bi mën na ci dem 100 at te du jar. Benn seconde bu nekk usine boobu jox ko ci li muy lakk, benn seconde bu ne 100 at yu mën a lakk. Te gis nga tàngaay bi ni ma la ko waxee, xoolal ni mu fooree. Ba nga xam ne fi mu ne nii am na biddiw yoo xam ne dañu dend ak moom rek, ak wuñ sax ci moom. Waaye boo fa yóbbu woon weñ gu ñuul, pacc sémmiñ bi gën a foor, nga teg ko fa, léegi nga gis mu rëy ba mel ni sondel boo xam ne da nga ko dugal ci taal. Jant boobu nag moom la Yàllaay wuññi la ko doon seddal yomal xiyaam, nit ñi taxaw nag mu tiim leen.
Yëf yi tiis lool, yëf yi métti lool. Yawma yaqumu naasu wal malaikatu saffan laa yatakalamuuna illa man azina lahu rahman xaala sawaban salika yawmul xaq. Bis la boo xam ne kenn du wax, kenn du yëngu, ñëpp dañuy xool ci kaw ngir tiitange. Mu ne kenn du wax ndare ku ñu digal, illa man azina lahu rahmaanu. Ñu ne ka yàllaay digal moo wax mooy Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñeenti malaaka yu te ñoom it lépp lu ñuy wax mooy laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, loolu rek la ñuy wax. Amul benn buur bu ñu war a jaamu, ñàkkaa jaamu gay lor, jaamu gay am njëriñ ku dul Yàlla. Ñoom loolu rek la ñuy wax. Loolu mu ngi am ci waxtu suba, ci la ñuy dekkal jaam ñi. Bu ñu toogee ba tisibaar, Yàlla ne ma ñëw nag xisaab leen. Xisaab mooy lan? Mooy nga calculer jaam bi li nga ko joxoon ci ay xéwal, ndax bi nga ko calculer jaam boobu dana am bénéfice wala dafay daanu, ndax defee na ko ni nga ko waxee wala defu ko. Xisaab nag lu tiis la. Si dina suñu yaay Aysa nana hisaaban yasiiran boobu alxuraan da wax na mujj dul ku ñu xisaab, waaye Yàlla moom ku xisaab rek jàpp la. Xisaab boobu ñu ngi koy def ci waxtu tisibaar. Dama ko bëgg a gaawal pour leen lu ci ne buñ ca waxee lañ ca war a wax dafa yàgg lool, waaye nag xisaab bi ñu ngi koy def ci waxtu tisibaar, muy ñaar ci yi ma doon wax. Xisaab nag métti na, am na tiitaange, am na njàqare. Yonent bi misaal na ko saaba yi, toog ba mu yàgg mu ne Ababacar, demal ci naaj wi. Arabi Saoudi ni naaj wi tàngee, nga toog ba tisibaar ñu ne la demal ci naaj wi, ñoom ñu toog ci ker gi. Ababacar dem taxaw. Ababacar ku amoon alal la. Mu ne ko Ababacar, sa giléem sàngam noo ko jëndee? Ababacar wax. Sa nangam noo ko jëndee? Sa nangam noo ko amee? Ba Ababacar ñàkk tooy xab. Mu ne ko ñëwal. Ababacar ñëw toog. Mu ne Ousmane demal. Ousmane dem, mu mel noonu. Mu ne Omar demal. Omar dem, mu mel noonu. Mu ne Abu Hurayrata demal, ku ñàkk la woon, amul dara, amul sax kër far. Waaye nag ku bëgg yonent bi la, fu yonent bi nekk mu nga fa, fu yonent bi dem mu ngi ànd ak moom. Lu yonent bi wax mu ngi koy takk, mu ngi koy bind te dana ko nettali. Ababacar de, Abu Hurayrata demal. Abu Hurayrata dem taxaw rek, mu ne ko sa muus ma nekk sa kër nag moom na nga def ba am ko? Mu ne ko muus mi kat yaa Rasulullah dama ma topp rek, may ko may lekk rek mu miin ma. Mu ne ko ñëwal. Abu Hurayrata ñëw, ñaqul, deful dara. Mu ne misaal maa ngi nii, yomal xiyaam ku gën a bëri alal yaay gën a yàgg ci hisaab, ku gën a néewli alal yaay gën a gaawle. Kon mbir mi jaraat naay seetaat bu baax a baax a baax. Ana fan lañ àgg léegi ci waxtu tàkkusaan? Waxtu tàkkusaan lan moo ciy xew? Ah, joxe téere yi. Téere yi nag lépp loo mos a def mu ñu ngi ko ca bind, su baaxee su bonee. Waaye boo gisee malaaka mi ñëwee la ci sa wàllu ndeyjoor, joxe la téere bi ci sa wàllu ndeyjoor, sa kanam leer nañ, xamal ne yow ji sa jëf yu baax yi mooy noot buñ ko peesee. Waaye boo gisee malaaka mi ñëwee la ci sa wàllu càmmooy, woññ sa loxo yi dugal ko ci sa biir bi, génnee ko ci sa wàllu càmmooy, sa ñaari loxo yëpp mu génnee ko ci wàllu càmmooy, joxe la ko càmmooy, xamal ne musiba am na. Yow liñ bind ci sa téere mooy wane ne yow yu bon yi mooy ëpp, te buñ ko peesee mooy daanee, te bu daanoo ak safara ngay dem. Loolu mooy joxe téere yi, te kenn ku nekk nag da nga def mu nga ca. Yowmal xiyaam Yàlla dana la jox sa téere na la jàngal, nga ne man manumaay jàng. Yàlla ni lu amul tey, kenn ku nekk la la réeré woon tey nga koy xam. Da ngay mën a jàng, da nga koy gis, da nga koy xam, nga jàng. Loolu buy am ci waxtu tàkkusaan la. Bu ñu demee ba timis, bu ñu demee ba timis, ñu ne nag léegi nañ peese jëfi jaam ñi. Peese képp koo xam ne sa lu baax moo gën a diis sa lu bon, àjjana ngay dem. Képp loo xam ne sa lu bon moo gën a diis sa lu baax, safara ngay dem. Ñi ñi tiit lool. Loolu buy am mu ngi am ci waxtu timis. Dama koy gaawal romb rek, waaye bu ñu defee benn bu neen ñu wax ca lañ ca war a wax, kon guddi gi dana jeex te duñu wax leneen. Te dama bëgg ñu tënk ko wax ci ay mbir yoo xam ne ñëpp danañ ci am duñ ci déggee. Bu ñu demee ba gaye, waxtu gaye, waxtu ñu daan julli gaye, boobu mooy juróomeel bi.
Siraat la Yàlla indi. Lan mooy siraat ci arab? Mooy yoon. Benn yoon la boo xam ne Yàlla nga koy indi gàll ko ci kaw jaanama. Moo gën a sew nag njarweñ ak fas. Yoon bi moo gën a sew loolu. Moo gën a tàng kët gu lakk ci maris nga bëgg cay taxaw. Moo gën a emadi jaan joo xam ne dañu dagg bopp te seddagul. Moo ko gën a tërëji. Te yéeg bi junne at la, teemu bi junne at la, wàcc bi junne at la. Te safara moo nekk ci suufam, boo daanoo ci safara ngay daanu. Te am na ñoo xam ne seen doxin wa ñu jàggee siraat dana yéex lool. Te kat boo daanee safara ngay daanu. Am na ñoo dinañ ko naaw comme naawunu njanaaw, ñoom sax duñu ko gis. Am na ñoo danañ ko jéggi jéggin boo xam ne dañ koy tëb rek dem. Am na ñoo xam ne nag dañ koy jéem a daw comme dawinu naaru góor. Am na ñoo xam ne dañ koy jéem a dox. Am na ñoo xam ne ñoom duñ mën a dox sax dañuy raam. Am na ñoo xam ne duñ mën a raam sax dañuy darungu. Te boo daanoo rek gis safara ngay daanu. Bi ñu téemee siraat nag ak njàngam gi ak tiisam bi ak métti bi, kenn ku ne nag da fàttaliku jëf ji baax ji nga defoon ci àdduna. Keroog nag da nga gis arfaan yi ñu yebaloon da ko rey. Am na koo xam ne arfaanam moo koy jéggile siraat. Ci arfaan bi lay war mu naaw ak moom comme alburaax romb siraat. Kon arfaan yi da ko réyal baax na. Da nga gis koo xam ne saraxam moo koy jàllale. Da nga gis koo xam ne Alxuraan moo koy jàllale. Da nga gis koo xam ne moom xasaka yim daan joxe moo koy jàllale. Jëf yu baax yi daal, jëf yu baax yi daal, kenn ku nekk la nga jëfoon ci lu baax yaa ngi koy fàttaliku pour mu ñëw moom mu ñëw siraat jàllale la. Nga gis nag jàkka yi, ñi daan dem ci jàkka yi, jàkka yi ñëw nag mel ni ay bato. Kuñ gis xàmmee la rek dugal la ci biir. Kuñ gis xàmmee la rek dugal la ci biir. Togal maa déedéet, manuma wecc fi mu ne nii. Kuñ gis xàmmee la rek dugal la ci biir jàkka ji. Te jàkka ji mooy sa waruwaay. Jàkka yooyu dañoo jël nit ñi da leen dugal aljana ni ay bato yoo xam ne dañoo dem ak a ñëw. Te bu ñu ñëwee benn yoon dañoo dellu siwaat. Kuñ xàmmee ci tefes bi ne yow mii xàmme nañ ne daan nga ñëw ci moom, mu jël la comme ni kéwél da wonee doomu dégg, da wone nit ñi, da yóbbu, da jàllale. Kon julli ji ci jàkka ak ci jumaa gis ngeen ni muy jëriñ. Léegi nag siraat boobu kenn du dem àjjana ndara nga jéggi ko, waaye nag kenn du dem safara it ndara nga jaar ci. Kay dem safara nag darul àgg moom, kii dem àjjana nag da ko romb, ndax yoon la woo xam ne ci kaw safara lañ ko jéng, lañ ko teg, comme ni ma ko waxee léegi. Loolu mu ngi am ci waxtu gee, muy juróomi yëf yi nga xam ne dama ko bëggoon a leeral balaa ñooy jàll ci mbir yowmal xiyam. Bis la bu tiis, bis la bu métti, bis la boo xam ne la ca nekk ci ay mbir kenn mënu koy wax. Bis la boo xam ne da ca nekk ci ay tiis kenn mënu koy wax. Bis la boo xam ne dangay gis ndey ci boppam da daw doomam, na li tax muy ko daw, yaakaar naa ne bu gisee doom ji dana am bakkaar boo xam ne doom ji dana ko fayeeku yaay ji. Yaay ji da daw doom ji, ndax doom ji day wax naan sa yaay de nàmpaloon na ma, mën naa am su ma ko gisee tat-tat bii dana tax mu fayeeku ma meew mi nga xam ne moom la ma doon nàmpul. Kon xam nga ne ku la amel bot fayul la ko. Ku bëgg a fayeeku sa doom meew mi nga ko doon nàmpal, bu gisee ku la amal bot bu la fay noo ko def? Ah, boo amul loo koy fayee nag, sa jëf ju baax ji dañoo jël nag jox ko ko moom. Moom jëfam ju bon ji ñuy ko yokkal la ko ci sa jëf ju bon ji pour ngay gën a diis rek. Kon boobu bis mën naa bàyyi xel bu baax a baax, te mu ngi ñëw de. Te ki waxoon dama waxoon booba ba mu koy wax kenn gisu ko, te nit ñi ñu ngi ci teg seen bët ak seeni nopp yépp da ko gis. Bi yonent bi taxawee da wax naan bu ngeen demee ba weñ gu ñuul da wax, xam leen ne saa jege si na. Saa bay yépp naan ah sang bi de tey moom tey dafa daanu leer. Weñ gu ñuul na muy waxee, ñoom booba xamuñ ci weñ gu ñuul lu dul daba, sémmiñ, jaasi, xeej, paaka. Ñoom yaakaaroon nañ weñ gu ñuul loolu rek la. Tey weñ gu ñuul a ngi nii di wax, micro yi ñu jàppale, ah xoolal lépp. Mu ne bu ngeen demee ba fa sori woon lépp, fépp sori woon jege, xam leen ne saa mu ngi ñëw. Fi mu ne tey fépp sori woon jege na, ndax adduna bi yëpp génn noona, ñu def ko benn, mu ne ni benn néeg ci nga nekk. Lu xew ak lu mu sori sori, ci saa si nga yëg ko, ci saa si nga gis ko. Kooku ba muy wax loolu kenn mënu ko woon a dégg ci jamono boobu. Tey ñu ngi ci teg suñu bër jàkkaarloo ak moom.
Te Yàlla mi ma xam ne moo wax ne lii mooy am, Yàlla moomu mu ngi fi nelawut te du gëmentu. Kon nañu bàyyi xel ne li ñu Yàlla dig ci yomal xiyaam mu ngi ñëw, li ñu Yàlla dig ci dee mu ngi ñëw, li ñu Yàlla dig ci tiisu bàmmeel mu ngi ñëw, li ñu Yàlla dig ci safara ak àjjana mu ngi ñëw. Waaye nag ñu bari léegi dafa mel ni ñoom gëmatuñu loolu. Am na sax ñu ñuy toddee ne ay boromi xam-xam lay ñuy wax bay naan ay dee dekki amul. Ahsanallahu minhu. Te képp ku xam ne wax nga ne dee dekki amul te nga gëm ko, kooku weddi nga Yàlla. Kooku yàgg yéeféer yépp yéenay bokk benn àtte. Buñ la reyoon it yéeféer la ñu rey. Ndax Alxuraan ci boppam moo dëggal lii, moo wax lii. Bis boo xam ne yaa ngi koy baamtu di ko wax di ko baamtu ku yam ni Yàlla baamtu ko ay téeméeri yoon ci Alxuraan, yow nga taxaw ne bis boobu amul. Bàkkaar bu gën a màgg loolu te ñu ngi ko fiy gis. Te ña koy wax dañu yaakaar ne ay borom xam-xam lañ ndax jàng nañu ay téere. Waaye ni ko Oustaz doon waxee léegi, téere du jàng lu bari mooy xam-xam, waaye xam-xam leer la. Alxelmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nuurun maa diraaya, loolu la Cheikh Ahmad Bamba wax. Xam-xam duul bëri naa jàng naa nangam, di solo na ko, di solo na ko, di solo na ko, waaye xam-xam ak leer la ko xam ne dafa nekk ci xol bi, ak xam xikam la boo xam ne Yàlla ci boppam moo ko def ci xolu jaam bi, moo ko koy xamal. Kon da déglu waxi góor Yàlla yi lu am solo la, lu ñu war a def la, rawatina ku mel ni Seex al Xadim Seex Ahmad Bamba nga xam ne ba dana ma wax Amadou noo defoon ak jaam ña, ma ne waxoon naa ñu dégg de, defoon naa ñu gis, bindoon naa bàyyi fa. Keroog sëñ bi waxtaanam yépp ñetti baat yi la mu delluwaat bunt ba tëj ko, ni mbooloo mi dawoon yépp pour bëgg ko gis, delluwaat ak seen ADR mënuñ ko ko jox. Gis ngeen ni mu bëggee yee nit ñi ak ni nga xamee ne alal jàpp ko muy dara. Doo ko jox xaalis mukk mu dekk ko ak loxoom bii, waaye nag doo ko jox téere Alxuraan mukk mu tekk ko benn loxo, ñaari loxo la koy dekkee. Su ko ubbee mbind mi rafet, daf koo taf ci dënn bi fon ko. Bu da xaalis mën a la tegal noonu. Xam nga ne kii emalewut xam-xam ak xaalis, te it emuñu. Xam nga ne kii emalewul adduna bi ñu nekk ak àllaaxira rek ñu jëm. Nee na toppe du xajab cër de, joxe du tax a ñàkk de, waaye nag aduna jërul àllaaxira de. Dégg ngeen ñetti baat yooyu. Topp ki nga war a topp du tax yow sa cër bi nga waroon a am ko toppe ko wàññi ko, daf lay yokk. Toppe joxe bi nga waroon a joxe ki nga war a jox du la ñàkkaloo mukk mukk, daf lay dolli. Waaye nag maa ngi leen da xamal ne adduna bi ñu nekk nag jarul nag alaaxira gële ñu jëm. Laa tasari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nooran bi duja fa sa yëndam. Bul jëndee adduna bi mukk mukk alaaxira, bul jël lëndam mukk jëndee ko leer. Soo ko defee yow jaam bii da nga récc yow wal xiyam ci sa kanam borom. Loolu la ñu wax waaw. Kon borom xam-xam yi ci ak guddi yi mel nii dem ci baax na. Am na nag ñuy dem ba da ko sikkal ak, waaye ñooñu ñoom ñoo sikk, parce que nit ki dinay sikk ba lu amul sikk ngay ko sikkal. Soo ko weddee boo sibiroo léegi rek, boo naanee ndox mi naan ndox mi neexul, man ma naan ko ne neex na, fekk ne yow yaa am sikk ndax yow yaa sibiru, waaye ndox mi moo amul sikk. Ñiy sikkal ñoom noonu nañu mel rek, mosuñ ko, xamuñu ko. Loo mosul nag xamuloo ko, mënoo koo bonal. Ñi nga xam ne nag ñooy baaxal, ñooñu ñoom dañoo mos xam, dañoo làmb daj, ñoom làmb tuuñu. Moo tax borom xam-xam yu mag yii nañ leen topp, nañ leen doyloo, nañ leen nangul, nañ leen gëm, nañ leen bëgg. Ndax bëgg nit Yàlla ci boppam, bëgg gi rek daf lay soweloo yow. Teral nit Yàlla dafay tax ñu teral la, teral la àdduna, teral la yomal xiyaam. Boo demee ci téere bu ñuy wax Taxlimul Mutaalim, xam ne day jàngal kii jàng xam-xam niñ koy jàngee ak adab bi mu araam, teggin bi mu araam, mu ngi wax ne booy teral borom xam-xam yow da nga am xam-xam, wala yow soo amul xam-xam sa doom dana am xam-xam, wala sa doom boo amul xam-xam sa sët dana am xam-xam. Te sa yow boo amee xam-xam Baax na, man ngay sowe lu bari ci sa néeg ndey ak sa néeg baay. Sa doom bu amee xam-xam baax na, mën naa sowe lu bari ci néeg ndeyam ak néeg baayam. Sa sët bu amee xam-xam baax na, mën na lay sowe, sowe sa giir ci néeg ndeyam ak néeg baayam. Kon teral borom xam-xam, ñu ngi leen koy dénk, da leen ko def bu baax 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 baax, da leen ci xiir bu baax. Sëriñ yi leen Yàlla booleet, na ngeen leen gëm te xam ne ñoom lañu amee bara ko nandal nit ñi, Yàlla ci boppam moo leen ko dénk. Ku amul ak leer mënul jiite kenn, ku amul ak leer. Borom xam-xam ba mu jàngee ba ñëw ci baayam, borom xam-xam la, ndax jàng nga fiqhu, mu ne ko waaw, jàng nga lawal, mu ne waaw, jàng nga saani, mu ne waaw, jàng nga naxu, mu ne waaw, jàng nga xarool, mu ne waaw, jàng nga bayaan, mu ne waaw. Mu ne ko ndax jàng nga lasaraar? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaw, léegi de jàng nga de, bari nga xam-xam lool, waaye yaa ngi mel ni sibi nag. Mu ne ko sibi moom gudd na lool, coow li bari na, waaye keram gi kenn du ci toog noppalu. Mu ne ko bàyyi, su ma bëggee sama ker gi ñii ci toog noppalu, nu may def? Mu ne ko da ngay jàngi lasaraar. Nit ko amul baatin man da jiite kenn. Kon ñi ngi gis mbooloo mi topp leen, dafa am lu ñu leen toppee, te loolu dafa nekk ci ñoom ndax Yàlla moo leen ko jox. Waaye nag itam ku nekk ci ker garab goo xam ne dañ cee kerlu, te yow garab gi doo ko jegee mukk, da nga koy sori jamono bu ne, ci naaj ngay ne. Ab sëriñ it boo ko amee te doo ko siyaare, doo ko nemmeeku, man ngay dem xat mi yépp benn yoon nga koy gis, te mën naa am boo demee ci benn yoon boobu 20 nga koy jox, te boo ñëwee fii gis si ndaw soo nopp jox ko 1000 francs. Xam nga loolu ak caag taalibe yaa ngi bëgg a nax sa bopp. Ndax wolof dafa wax ne jaru ko joonee ëpp na ko. Boobu moom baat boobu moom wolof juumul, ndax lépp loo wax ne jaru ko yow du la jaral, lu la jaralul doo ca def sa dara, lu sa dara nekkut sa dara nekku ci doo ca am dara. Kon lu baax lu nekk nit moo koy sawar bul boppam te mu jaral ko nag, mu jaral ko lépp, jaral ko lépp, jaral ko joxe lépp. Te ngeen dégg ndigalu kilifa yi, naw leen. Xoolal ci téere bu ñuy tuddee Silkul Jawaar yi fi axbaari saraay yi, Sëriñ Tuubaa defar ko. Mu ne dafa am doom boo xam ne baayam da ko noonu: yow bu sama doom yi doon bul doon sama alal. Xoolal loolu ni mu jëfee ci jamono bii nga xam ne doonoo andi na fi miraas, andi na fi coow lu bëree bëree bëri. Sa bàyyi na la bul doon sama alal, yow bu ñëw doon bàyyee leen ko, nga nangoo dégg sa ndigalu bàyyi loolu ak alal ji lu bëri bëri, yow doon nañ ko ba mu jeex, yow amoo ci dara. Ndég dégg ndigalu baayam, dégg ndigalu kilifa, dégg ndigalu kilifa ni mu amee njëriñ, ak boo ko mënee muñ fa mu mujj ak yow. Xale bi doonul. Ñu toog ab diir mu gént gis baayam. Baayam na ko am na fu place sangam, demal nga gas ko, boo demee da nga fa fekk 2 dërëm. Mu ne ko ndax am na barke? Mu ne ko déedéet, amul barke. Mu ne ko man bëgg ma lu amul barke. Gis nga waa ji it ni mu sellee doom jooju. Bi mu xëyee nettali ko soxna si, mu ne ko tàng dem gasi ko ñu def ci dépasse. Mu ne ko déedéet, man bëgg ma lu amul barke, ndax dama ko laaj mu ne amul barke. Ñu toog ab diir mu dellu ko feeñu na ko demal place sangam gas ko, 100 dërëm mu nga fa. Mu ne ko ndax am na barke? Mu ne ko déedéet. Moom ba àgg 10,000, waaye bu mu ko laajee rek mu ne ko amul barke. Ba ci beneen bis mu ne ko nag am na place boo xam ne 2 dërëm mu nga fa, demal gas ko. Mu ne ko ndax am na barke? Mu ne ko waaw. Bi mu ñëwee nettali ko soxna si, mu ne ko yow de amula fayda, yow sa bàyyi da la woon ba woon la 10,000, nangu la koo gas, mu wax la 2 dërëm nga dem da ko gasi. Mu ne ma waaye daf ma woon ànd nag barke, te man lu ànd ak barke moom laa bëgg. Bi mu ñëwee 2 dërëm yooyu mu jox ko soxna si na ko demal marché. Soxna si ne bi mu demee marché mu gis jën woo xam ne daf ko yéem, ndax jën wi dafa rafet bay leer leer yi, biir biir mel ni dafa am lu ciy tàkk. Mu ne man de jën wi lay jënd. Mu jël benn dërëm ba jëndee ko jën wi dem. Ba mu xottee jën wi rek fekk ci benn jamaa ci biir, te jamaa lu seer la, te jamaa bi dafa diis. Jamaa boobu la nekk da jaay, ndax ci doomi buur bi moo doon sëy, ñu ne dañ ko bëggal takkaay yoo xam ne ay jamaa lañ koy def. Borom xam-xam yi da ko wax naan ko bu takkee ci wetu càmmooy gi nangam dana rafet, waaye bu takkee ci wetu càmmooy takk ci wetu ndeyjoor laay gën a rafet. Buur bi jël alal ji de ko jox borom jamaa bi, ba defal ko ci ñaari saako mbaam yoo xam ne ci bax la lañ ko sëf.
Sa booba xaalis si nguur gi la, benn dërëm rek lu bëree bëri lay jar. Kooku ci la doxee riis, am lépp lu mu bëggoon, raw ay doomi baayam. Ndax kooku su muñu doon dana am loolu? Ndax su dégguloon ndigalu baayam loolu dana ko ci fekk? Ndax su yàkkamti woon loolu dana ko ci fekk? Yii baaxul. Da leen muñ te dégg ndigal te bu leen yàkkamti, te xam ne Yàlla ngeen da ñaan mu ngi fi, taxut nelawut, gëmmentuut, mu ngi dégg te du jeexal dara. Yàlla mu ne ñu ñëkk ñi ak ñu mujj ñëpp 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 bu ñu leen dajale woon ci benn pàkk, ñëpp ñëpp, jinne ak nit, Yàllaay wax de. Mu ne kenn ku ne dama laaj ma da ko jox, mu dama laaj ma da ko jox, mu dama laaj ma da ko jox, ba mu gëlëm xamatul lu muy laaj, ndax li bëggoon lépp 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 jox naa ko ko. Ba nit ñi taj kap, jinne yi daj kap, du wàññi ci li ma am lu dul nga jël benn puso dugal ko ci géej, bën bën ba la muy tànk ca ndox ma, loola képp képp lay wàññi ci li ma am, ndax puso mën naay wàññi géej. Te mbindeef yëpp la wax. Yàlla ne mbindeef yëpp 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 bu ñu amee woon jeng gu mel ni Firawna bon, duñ def lu baax, duñ ko wax, da mooy Yàlla guddi ak bëccëg, mënul wàññi sama nguur gi lu em ni tarpatalay, lu em ni tarpatalay mënu ko wàññi sama nguur gi. Waaye ñëpp buñ baaxoon baaxoon ñëpp ñëpp duñ mooy Yàlla, seen xol yi baax ci mbaax ak Muhammad, ñëpp mel ni xolam Muhammad bi, mënul dolli ci sama nguur gi lu em ni tarpatalay. Kon Yàlla moomu muy dafa jar ñu bàyyi ko xel. Léegi nag ñun léeg-léeg dañ koy fàtte. Léeg-léeg sax ngay wax nit mu naa na ko Yàlla baax na, mu ah Yàlla dafa ratax de. Déedéet, yow yaa mën da ngëptu rek. Maanaam boo yàkkamtee doo mën a ngëptu, boo yàkkamtee doo mën a muñ. Te nag Yàlla dafa mbiram dafa seer, dafa seer. Balaa mu lay jox dafa lay nattu. Bu fekkee ci yow muñ muñ boobu lay njëkk a seet, mu nattu la, mu fekk ci yow doylu, mu fekk mu nattu la, mu fekk ci yow man doo tooñ rek, mu jox la li nga bëgg. Kon Yàlla boobu nañ ko bàyyi xel, waaye nag nañu def nag li nga xam ne moom la ñu wax ne moom mooy mbaax, moom moo ñu xamal nit ni muy baaxee, te loolu moo tax lislaam ñëw. Waaye moo ñu xamee ne li nga xam ne bu ko nit defee bon, te loolu moo tax lislaam ñëw. Kon nag koo gis muy weddi Alxuraan, wala mu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu weddi turu Yàlla yi, wala mu weddi mag ñi baax ñi nga xam ne ñoo sax ci loolu ba Yàlla defal leen li ñu am, kooku yow bul def xarit, bul ànd ak moom. Kooku daay dafay lekk lekkaale la. Loolu la wolof de wax ne ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ñax gu wow nag dana lakk gu tooy. Loolu waxin la. Maanaam booy ànd ak koo xam ne kàccoor la te yow nga bëgg a baax, bu yàggee ci melokaanam moom mu soppi la ba nga mel neneen. Kon léegi ñax gu wow lakk la gu tooy. Loolu it nañ seet ñi ñuy àndat ñan la. Dangay seet àndandoo bala ngay dem. Buy àndandoo boo xam ne ku jëla àndal la, àndal ak moom. Sëriñ bi mu ngi koy wax ci wuqa, mu ne am na nit Yàlla ñoo xam ne boo toogaalee ak ñoom, toogaale ak ñoom rek la leen xool, waxuñ sax, waaye yow da nga toogaale ñoom benn place rek, yaa ngi am ak texe, yaa ngi mel ni kuy jaamu Yàlla, yaa ngi mel ni kuy julli, yaa ngi mel ni kuy xoor, yaa ngi mel ni kuy joxe asaka. Fekk borom xam-xam boobu nga toog toogaale ak moom da xool kanam gi. Yonent bi ne am na borom xam-xam yoo xam ne boo leen xoolee ree ngir kontaan ci ñoom rek, am nga yool bu toll nii jaay junne fasu naaru góor, xalal jooju yëpp nga dépassé ko ci yoonu Yàlla ba mu jeex takk, junne fasu naaru góor ci xool kanamu borom xam-xam boobu. Kon nit Yàlla yi ci la Yàlla ne. Yàlla kenn du ko wuti dem ca gajji ba wala nga dem ci géej gi, ci nit rek ngay dem. Kon doomu aadama dafa war a fonk doomu aadama. Doomu aadama moom moo gën lu dul doomu aadama. Ba mu amat gënee rek la doomu aadama gën lépp lu dul doomu aadama. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yàlla nee na xeetu yonent bi ñoo gën ci xeet yi yëpp yëpp yëpp. Lu tax ñu gën? Ñoom de dañuy dégle lu baax te tere lu bon. Te ñu ne la la faloon boo ko bàyyee folleeku, li tax nga baax boo ko bàyyee doota baax. Kon nag xeet yi buñ bàyyee da digle lu baax da tere lu bon, dootuñu nekk xayru umma. Dañu nekk di digle lu baax da tere lu bon, loolu moo tax ñu gën bépp xeet bu Yàlla mosa yónni. Te kat Yàlla yónni na 100,000 yonent ak 24,000. Tànn ci 300 yonant. Yonant bu nekk ci ab dëkk la yónni wala ab buur wala ab réew. Xeet yooyu nag lu ñu bëri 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 ba ci Muhammad mii nga xam ne moo mujj ñëw, xeetu Muhammad bi moo gën bépp xeet bu dul xeetu Muhammad. Waaye nag diina Muhammad ji moo gën bépp diina bu dul diina Muhammad. Waaye Muhammad mii moo gën bépp yonant bu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu sant Yàlla. Biñ ko waxee Sëriñ Tuubaa mu ne waaw waaw, yonant bi dafa tànnal Yàlla, dafa tànnal yonant bi aw xeetam ba ne ñii ñoo gën. Man nag ba Yàlla tànnee ba ne ñii ñoo gën, ñëwaat naa nag man ci biir xeet yi tànnaat ba ne ñii ñoo ma gënal. Ñu ne ko ñooñu ñaan mooy man, mu ne mooy muridullah, tànneef ci biir tànneef. Ñu ne ko loolu nu muy mën a demee? Mu ne mel ni nga bay sa tool bi tànn ci ne lii dama koy def jiwu. Am na lu baax lu rafet mel ni jiwu wa, waaye li nga tànn yow ne jiwu nga koy def, loolu moom day fekkee déwén te it daa jur leneen. Mu ne nag murid yéen tànneef ngeen ci biir tànneef. Yàlla moo tànn, yonent bi tànn, ma tànn ci li Yàlla tànn, tànn ci li yonent bi tànn, ngeen tuddee leen ay muridullah. Ah, mu waxaat beneen wax ci bis bu tiis boobu ma doon wax léegi, yomal xiyaam, xam ne nit ñi danañu téet, danañu jàq, danañu jaaxle ndég lañu gis ci fitna, ngir li ñu gis ci mbugal, ngir li ñu jàkkarle ak safara. Ah, mu ne bu boobaa da nga gis nit ñi jàq ba ñëw ci suñ maam Aadama. Ñu ne Aadama li tax ñuy dem ci moom? Ñu ne Aadama kat Yàlla moo ko bindal boppam ci loxol boppam, ko war naa man ci Yàlla dara. Waaye bu ñëwee ci Aadama rek danaan yee dem leen ci keneen ku dul man. Man Aadama kay Yàlla tere woon na ma garab ga ca àjjana ak jàmm ak sama soxna si te lekk naa ko, mooy sababu ñu génne ma yóbbu ma àdduna. Dem leen ci keneen ku dul man. Ñu dawali yonent Yàlla Ibrahima. Yàlla nee na Ibrahima xaritam la, xarit bi war naa man ci xarit bi dara. Bi ñëwee wax ko tiis yooyu njàqare yi ne dem ci Yàlla pour mu tinu jaami Yàlla yi. Ibrahima ne déet, man kat gaa yi dañ ma tuumaal ñetti fen yoo xam ne wax nañ ne man maa ko fen, te fen yooyu sax du fen. Xam nga ba ma dammee xiram yi gaaya jël sémmiñ wi wekku ci xiram gu mag ba ñu ñëwee laaj ma nag Ibrahima yow yaa damm suñu xiram yi, ma ne leen déedéet, daaj leen kii moo ko damm, su fekkee mën naa wax. Wax na dëgg, xiram ji mag yi moom ni mu ko gisee mooy Yàlla, ki ci Yàlla moo damm xiram yi ndaw yi moom noonu la. Ak beneen bi nag, kenn ki nga xam ne mooy buur bi bëggoon a jël soxnaam si ñoo wax Saarata, bi ko buur bi ooloo, buur bi nag bu la ooloo boo ne kii sama soxna la, bu répété da koy jël, waaye boo ne sama mbokk la na la koy bàyyee. Mu ne ko kii sama mbokk la, du sama soxna. Mu ne loolu fen te du fen, kooku doomin yaayam la. Ñetti fen yooyu la calculé ne moom dem leen ci keneen ku dul man. Ñi ñëw ci yonent Yàlla Moussa na ko waxoon nga ak Yàlla ci àdduna, xanaa da nga mën a wax ak moom ci àllaxira. Tiis yi métti na, ñaanal ñu Yàlla. Moussa ne bakkan ba ma rawoon ci bani Israël tey moom doy na may dijjanti, dem leen ci keneen ku dul man. Ñëw ci yonent Yàlla Isa, mu ne ah déet, man gaa yi dañu wax ne Yàlla la, sama yaay Yàlla la, su ma ko waxee Yàlla xam na ko, dem leen ci Muhammad moom rek, dem leen ci Muhammad. Ñu ne bu ñu ñëwee ci Muhammad fekk ko ci suufu aras, mu ne waaw man de danaa jël sama bopp bii, sama bopp bi ak képp ku xam ne sama xeet la, ñëpp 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 dana leen tinu. Waaye nag balaa may tinu xaaral ma dem jàpp ñaan Yàlla comme ni mu daan def ci àdduna. Ba mu demee ne mu ngi jàpp, Yàlla na ko looy def? Mu ne ko damay jàpp pour ñaan la. Mu ne ko déedéet, te julli jaamu Yàlla fii la jeexee, amul jàpp, amul julli, amul dara, amul ñaan, waxal loo bëgg rek ma defal la ko. Ci la yonent bi wax nag ummati ummati, sama xeet bi yépp laa bëgg nga boole leen dugal leen àjjana, fekk kenn mu ngi ciy dem du ma gërëm. Te waxoon nga ma ci àdduna wala saw ci àdduna ne wala saw ba yuux tii kara bu ko patarda, te tey taxoon ngay wax, kon du ma gërëm mukk ndara nga dégal ñëpp ñëpp dem àjjana. Sëriñ Tuubaa ne bu ngeen ma fekkee ci keroog aras danaa leen jël man sama bopp ak yéen murid yi yëpp dugal leen ci bosu yonent bi, ñu war ci fas yi. Waaye nag du ma ko war nag bàyyi yonent bi, yonent bi du ko war bàyyi ma, te duñ ko toggoo. Ñu ne ko loolu nu muy demee? Mu ne albaraax la, fas bi ko yóbboon ci asamaan, jëmm ji koy war mooy Rasulullah, waaye mbub muy sol, mbub mu sol mooy Xaadimu Rasul, waaye jiba ji nga xam ne ci la weccil yu nekk mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye weccet wi ne ci biir jibi ji mooy murid yi. Adxaltu nafsi wa jëmee ahli fi jay bi afdal wara sirpadi. Ne lii su ma ko waxu doon bind ko, keneen ku ko nettali rek ñu weddi ko, waaye bu ngeen koy nettali mën a teg seen baaraam ci sama mbind man mbindam Seexul Xadim, xam ne man maa wax wax bii. Kon nag ànd ngeen ak ku jër a àndat, ku Yàlla may lu bare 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 bari, waaye nag mu nekkal fi jullit yi yëpp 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 yëpp. Keroog bi ko tubaab yi bàyyi na ko dañu bëggoon a xam sa ñooñ ba ëllëg ki si biir duñ leen laal. Mu ne leen ku ngeen gis mu jublu penk da jàng Faatiha ci sama ñooñ la bokk. Ku ngeen dégg muy wax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah ci sama ñooñ la bokk. Xam nga kooku jullit yi yëpp la ñëw. Waxtaan yi ñu ngi koy gàttal noonu. Di gërëm na waaye daayira bi bu baax a baax. Sëñ Saliou, ñu ngi lay gërëm bu baax yaag daayira bi, waaye ñu ngi gërëm daayira tijaan yi leen jàppale bu baax a baax. Ñu ngi gërëm gune yi ne ci dëkk bi ak gune yi ne ci biti dëkk bi te jàppale leen ci mbir mi, ndax xam ne ni lii kat ñëpp ci jàpp, te ki ci jàpp ak dërëm ak ki ci jàpp ci ak doole pour taxawal tànt bi, ak ki joxe ndox mu tàng, ak ki joxe boisson, ak ki nga xam ne joxe na ñam, ak ki nga xam ne sax ndox mu sedd rek la joxe, ñëpp ñëpp ñooy bokk yool bi, ñëpp am tiyaabo, ñëpp la Yàlla yërëm, ñëpp la Yàlla jéggal. Kon lii lu am solo la, da leen ko def te da leen ci dem. Bu ngeen ci demee dañ leen wax, wala ñu won leen, wala ñu jox leen, wala ñu boole leen yëpp defal leen ko. Kon jar na di dem.
Ay kàddu ngërmande yoo xam ne moo ngi jógee ci daayira bi. Suñu waxee daayira bi nag, suñu bëgg-bëgg wala suñu xol moo doon kenn ku ne jiggu sa tur, waaye yaakaar naa ne buñ tuddee kenn ci daayira bi de bopp ba muy suñu baay Saliou Niang, day mel ni tudd nañ daayira bi yépp. Baay Saliou, gannaaw bu mu nuyoo jataay bi yépp, képp koo xam ne yaa ngi fii ci jataay bi, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay mag ak ndaw, moo xam nga dëkk ci dëkk bi, moo xam nga dëkk ci fasante ko joy ko ci dëkk ba nga dëkk ñëw fii fekkee jataay bi, gannaaw bu la Baay Saliou nuyoo, sargal la, dalal la, mu ngi lay wax ne la gis nañ ci bëtu xolam. Mu ngi wax na ñépp kenn koo xam ne yaa ngi ci jataay bi ak foo mën a joy ko, Baay Saliou ne la dalal na la fii ci Jigimar, mu ngi lay nuyu. Nee na mu ngi sant waa Jigimar yépp, ndax ku ne xam na ne am na ku ko wax ci kàddu gi, góor gi wax na ko léegi, ne ku gis jataay bi nu mu demee ak nu mu taaroo ak li nga xam ne def nañ ko ci taxawaay, xam nga ne lii daayira murit bi la, waaye seeni dëkkandoor nekk fii ci Jigimar, moo xam ñuy murit moo xam ñuy tiijaan, xam nañ ni ñoom ñëpp seen loxo ngi ci. Kon Baye Saliou nee na gannaaw bu mu santee borom dëkk, sant imaam, sant jigéen ñi, sant dëkk yi, dafay dellu du wax alhamdulillahi rabbil alamin. Baye Saliou it nee na gannaaw bu mu santee waa dëkk bi, sant gan ñi nga xaye ko jokkoo ne ci yeneen dëkk yi, nee na kat dafay beral nuyoo xale yi, ndax kat xale mooy yaakaaru ëllëg, te ku ne xam na ne tey daayira bi bokk na ci li koy doxal, wala bokk na ci ñi nga xam ne ñu hôpital ba mu yànji ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci biir. Nee na yéeneem de moo doon ndaw lu ne mu tudd sa tur, waaye mënu ko, waaye bu ne ndaw yi bawul kenn. Te ku ne xam ne ne daayira bi lépp loo xam ne mu ngi koy doxal, ñoom ñoo koy ñaq, te mosuñ ca forcer kenn. Su liggéey jotee ñi dem liggéey, su am jotee ñi am, te buñ amee duñ ko yàq, dañu ko denc fañ ko war a denc. Su bis bi jotee ñi taxaw def ci lañ ca war a def, wax ci lañ ca war a wax, dox ci lañ ca war a dox, ba képp koo xam ne teew nga ci bis bi daaw, teew ci ren, xam nga ne bis bi mu ngi yokk. Kon nee na Baye Saliou nee na jërë ngeen jëf. Waaye nag bu santee daayira bi toujours dafay sant daa dëkk bi, ndax daayira bi benn nag mbuur la ci biir dëkk bi, te lu ñu man dëkk bee tax, te bu ñu dëkk bi Murid a ngi fi, tijaan a ngi fi, laayeen a ngi fi, leneen a ngi fi. Kon nee na waa Jigimar jërë ngeen jëf, waaye dëkk yi it jërë ngeen jëf. Nee na it nag mbir mi ci ay xale la sabab la woon ba ay mag dugal seen loxo ba tey mu yegsi fii mu yegsi. Kon day tànku di santaat ndaw ñi, waaye it nee na mu ngi sant encore jigéen ñi, ndax xam ngeen ne ci suba ba léegi képp koo xam ne yaa ngi ci xew-xew bii, soo aajoo ndox, moo xam ngay jàpp, moo xam ngay sangu, moo xam looy lekk, moo xam looy naan, loolu yëpp jigéen ñi ñoo ko saytu, te du jigéen ñi daayira bi rek, mais jigéenu dëkk bi yëpp la. Kon nee na mu ngi sant jigéen ñëpp, góor képp koo xam ne jigéen nga ci dëkk bi, Baye Saliou na le ci turu daayira bi mu ngi lay sant. Nee na mu ngi sant sax xale yi nga xam ne ca ngoon ba léegi kenn ku ne ba nga si yitte ñëw jàpp ci baas bi wala ci suba ba léegi ñëpp gis na leen, ñuy roñ ay potoog, ñiy takk ak ñiy baleek, ñëpp gis na leen. Nee na mu ngi sant sax ñi nga xam ne tey matériel bii tey ci dëkk bi la dëkk, ñu yor ko amee animation bi def ci yomb yomb. Baye Saliou ne mu ngi leen sant yi ñëpp. Nee na bawul kenn, moom daal nee na Yàlla mën a fay, yal na Yàlla fay leneen. Waaye Baye Saliou nee na place bi Yàlla na yokk te lépp luñ fi ñaan yal na Yàlla nangu ko. Baye Saliou nag nee na ci biir cant gi, gannaaw buñ santee Yàlla, sant dëkkandoor yi, sant waa dëkk bi, sant gan ñi, nee na dafay beral nuyoo kenn ci ñun, muy suñ kilifa de suñ sëriñ, muy kenn suñu baay Ali Diabo. Mu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fan ak wéram, muy man di fi ñëw. Nee naa ko dee Baye Saliou, góor gi de ku nekk sant la, ndax sànq boo xoolee waxtaanam ci tënkam wax na ci Yàlla, wax na ci yonent Yàlla Muhammad, wax na ci Sëñ Touba ak ni mu doon dundee. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ñu ne nit buy wax bal xool ni ki xoolal maanaam wax ji, waaye Baye Ali moom buy wax xoolal maanaam wax ji, xoolal ci moom, ndax li may wax yépp dafa dëppoo ak li may jëf. Lépp loo xam ne góor gi wax na ko fi dëppoo na ak jëfam, ndax boo tënkee waxam mooy jaamu Yàlla, mooy bennoo, mooy yërëmande, mooy soppante, mooy wóoluwante. Waxam yépp soo ko tënkee loolu la, te ku ne xam na ne góor gi loolu moo ne ci moom. Fekk nga ko ci jotaay bii tey ñu ne ay murit ñoo ko organisé, soo demee ci beneen jotaay muy ay tijaan moo fay njëkk moo fay mujj. Soo xewlee moo xam am nga, moo xam amu la, moo xam mag nga, moo xam doo mag, lépp loo xewle, moo xam xew-xew bu neex, moo xam xew-xew bu naqari, góor gi dina ñëw ci bis ba wala su weesoo dina ñëw. Kon dafa mel ni góor gi alalu murit la, waaye dama naan du alalu murit yi, mais alalu jullit yi la, ndax murit yaa ngi jëriñu ci moom, tijaan yaa ngi jëriñu ci moom. Kon du alalu murit, mais alalu jullit yi la. Kon góor gi, waa Jigimar ñu ngi dellu dala sant. Dégg naa fii daaw nga wax ne commencé woon nga ñëw Jigimar ci jamono suñu maam Omar Manka, boobu ak léegi yàgg na de. Boobu ba léegi Yàlla may na ko fan ak tal. Boobu ba léegi amul dara loo xam ne góor gi mos nañ ci tànkam lu. Bu dee bànneex mu ngi fi, bu dee naqar mu ngi fi, ak lu mën a doon góor gi boobu léegi mu ngi dem ak ñëw. Te xam naa ne bu doon alal rek mën naa jéggi Jigimar, ndax mosu fee ñëw ñu ne ko am xaay bi jënd essence, mosu fee ñëw ñu ne ko am dépense oto bi, te bu fi fee ñëw oto lay war, gasoil lay doon, te bu fee ñëw ñibbi, bu ëllëgee soo ko ooyee mu mel ne tey la ci gën a kontaan. Kon góor gi yaa am kóllëre, yaa baax. Ci turu Jigimar ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk sa fan ak sa wér, yal na Yàlla sant la, yokk sa fan, yokk sa wér. Ñun ñi tey képp koo xam ne teew nga fii ci tànt bi ak dëkk boo mën a dëkk, képp ko fi am xew-xew bu mel nii te gis la fa góor gi Baye Ali Diabo, wallaay boo gisee xol ba xam na am na ko manqué. Képp ku fi da nangu ko loolu, képp ku fi teew xew-xew boo mën a am ndëggan sa sago da nga gis Baye Ali Diabo. Te képp xam na ne képp xew-xew bu fi mën a am bu fa teewee dana tala jotaay ba. Kon góor gi moom, kon góor gi Jigimar mënuñ lay fay, Yàlla rek moo la mën a fay. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa fan ak sa wér. Li nga xam ne yaa ngi koy def ci daayira bi, di ko def ci gune yi, Baye Saliou ne na gis na ko. Ndax kat képp koo xam ne ndaw nga, war nga am royukaay, war nga am référence.
Référence mooy xool nit la mooy doxalee mu neex la. Te képp kuy ndaw tey fii Jigimar wala dëkk boo mën a dëkk, nga xool Baye Ali Diabo mii, moo xam baay la ci yow, moo xam maam la ci yow, nga ne man de fas naa yéene mel ni Baye Ali Diabo. Wallaay bépp ndaw bu koy dundee, xam nga ne sa dund dina am njëriñ, sa àllaaxira dina am njëriñ. Kon góor gi jërëjëf. Baye Saliou, ñu lay sant bu baax. Ñun de buñ toogoon ci yow doo wax, amuñu xam-xam, mais mën nañ jéem wax ci yow suba ba ngoon jot, te lépp teguñ ko ci xam-xam, mais dañ ko teg ci ak seetlu. Ndax seetlu ba mooy dangay yemale ñëpp, yaatal ñëpp, xoyof toyang, bëgg ñëpp. Te jamono su doxee woon noonu ñëpp am jàmm. Tey buñ xooloon tund wii, li li fi mag bëriwut, li li fi ëpp xam-xam bu dee am na it bëriwut. Waaye dama ne xamee ko am, xamee ko amut, xamee tiijaan, xamee murit, oyof toyang. Lu dëj am am, lu naaj tàng tàng, Baye Ali Diabo ñëw teew. Soo ko waxee ngénte lu mu sori sori mu ñëw teew. Soo amee bis ak noo mën a toll mu ñëw teew. Waaye bu ñëpp meloon noonu jàmm am. Te foo toog mooy raw jàpp jàpp bési. Xaalaa kulli àlli lu mu gaaw gaaw njëriñ wadd fa. Xool leen ba mu fi toogee léegi juróomi mu fi wax. Ci bis penc la fay xew, timis ji, tàkkusaan ji, tisbaar ji, gaye ji. Kenn ku ne war ngaa xam ne tey bis bi nga laa xaar. Ku ne xam ne bis bi du jaas. Te ku ne xam ne bis bii am na matuwaay yoo xam ne mënoo muusa ko waane ba mu jaas la. Kon lu mu bëgg a wax mooy suñu fi jokkoo kenn ko na nga bakkal jaamu Yàlla. Loolu la bëgg a wax. Góor gi nee ne bu ñu fi jokkoo nañ jaamu ji Yàlla, xam ne kenn mën da raw. Waaye ku la wax loolu jayut la, ku la wax loolu wax na la seen njëriñ. Kon góor gi jërëjëf. Ci turu Baye Saliou, ci turu mag dëkk bi, ci turu kilifa dëkk bi, turu dëkk fi tey yëpp, ñu ngi lay wax jërëjëfati, jërëjëfati. Kattan ak wér, tànk yi mën a dox, bët yu leer, fan wér, yal na Yàlla roof la ko ba nga continuer dañu jëriñ. Kon ci gàttal, kàddu yoo xam ne Baye Saliou moo ñu ko waxoon ci turu daayira bi, muy daayira boo xam dañ naan murid la waaye ñëpp la. Ci leen toogoon fii di santaat tey suñu sëriñ, du santaan mbokk yi, ndax nag xew la gisee mbokk dafa neex. Te bu ñu eboon ne dëkk yi wër Jigimar ñëpp teew nañ fi, ñëpp gis nañ leen. Dëkk bu ne am ñu fi jokkoo, sigarkat yi ñu ngi nii toog, te kenn ku ne bu sigare nga ne kii moo gën a dàqa sigar, te amu ci kenn ko xam ne fañ ko luyee. Dama ne koo xewle mën ngaa luyee baas, mën ngaa luyee chaise, waaye nit kenn du ko luyee. Ku fi ñëw Yàlla la fi andi ak mbokk ak bëgg Sëñ Tuuba ak bëgg lu baax. Kon yéen itam jërë ngeen jëf ci turu Baye Salifou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ba nga bëgg a yegg yal na nga ko weesu ci saayir ak ci baatin yaa rabbi. Yàlla may bo képp ku dëkk Jigémar ak ku fi dëkk ak ku fi ku ne gan ak kuy dëkk, kuy gune kuy mag, ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura, guddal seeni fan, wéral seeni yaram, far seeni bàkkaar, faj seeni haajo ci saayir ak ci baatin, ci barke borom Tuubaa mi yaakaar. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sant nañ Yàlla bu baax. Kaatim jërëjëf. Alaaji Ali, ah Yàlla la mën a fay. Yal na la Yàlla def mag, yal na yàgg ci kanam njaboot gi, yal na ñu yàgg jiite, yal na nangu yàgg jiite barke borom Tuubaa. Yal na Yàlla dëgëral yaram wi, wéral yaram wi, far bàkkaar yi, faj haajo yi ci saayir ak ci baatin yaa rabbi. Yàlla mi nga xam ne kum ngëm nga dëxër yal na la ngëbal boppam ci barke borom Tuubaa, nga bépp jullit. Réew mi yal na fi Yàlla def jàmm, sotti fi xiwal yóbbaawaan ci saayir ak ci baatin yaa rabbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kon nag jox leen jàngkat.
من جاء نارا بتجاه بابا، من جاء نارا بتجاه فسيندم.
Ñu ko bu baax tey jégalu ziyaare ñëpp di balu xaq ñëpp fi njàng mi doon waxee, ndax xëy na ak tuut tànk lañ dañuy jéem rek lépp loo xam ne nag xëy na ci dañ xëy na ñu ko gën a xam ñu ngi ci biir, ñu ko gën a mën it ñu ngi ci biir.
Sabil lamana sir barangaya ñun Tuubay fu nu doy Mbakke borom jumaa ji sadi lisaan janawana sabil lamana sir barangaya.
Baraya ñun Tuubay fu nu doy Mbakke borom jumaa ji sin baraya asadi lisaane nawir janaana asafil lamana sin baraya ñun Tuubay fu nu doy Mbakke borom jumaa ji Seex Saaliw saadi lisaan nawir janaana asafil lamana sin baraya ñun Tuubay fu nu doy Mbakke borom jumaa ji asadi lisaan nawir janaana asafil lamana sin baraya ñun ñi ñun Tuubay fu nu doy Mbakke borom jumaa ji wasin bara asadi lisaan nawir janaana asabil lamana wasin baraya nawir janaana sabil lamana wasin bara julile waaw sadi lisaan nawir janaana sabil lamana wasin baraya ñun Tuubay fu nu doy Mbakke borom jumaa ji wasin bara asasa tadawayra di xotama wayra a faal daak fi jawra man yurawaya bi xutamayra fal daak fi jawra man yurawaya alxis iyala mina dalana wa bil alan kullu sarawaya gay Badar ya dar ko mu ñëw Tuuba Seex Murtala góor Yàlla yéen wax leen alxis Yàlla mina dalal wa bil alan kullu sarawaya gay Badar ya dar ko mu ñëw Tuuba Seex Murtala sin bara axni idaba kullil midaba واقبل ما تبا سلت روايا كل الكتاب بل ما تبا يا يا خير رابي خير المرابي أتى يبدا قلبي خير المربي وقلبي تجا جل وصلي وزالي على المدمى كل يا زلت أوايا.
Dal xadim dul xadam waaw waaw lan la borom Daaru Minam الخدم البصيرة الخبيرة ابن قداي على الدياء حق آية أقن آية خير عند البقاء على القريب ليس الغروب رد المجيب أرض خوا ليس الغروب صعب ينن على الذنب لجمع.
Andando yonnen alal ba willi jam yama ka ba da sana
Bil ijaba ya
lijaba Sayyidina Muhammad ni'mal rijal ma jam wandelo طلعنا
Marijallo
ma jallo mboolem góor ni mal jallo lo ma jam wandelo طلعنا lo ma jallo طلعنا إردا جميع على الجميع يوم النداء
يوم
أو يوم النداء أرباب القدرة وأرباب دم
أرباب خير أرباب دير لباقي مير على سقايا
أجداء أرباب القدرة وأرباب دم
واو
الله مصطفى يا سلام إيمان مصطفى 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 تجري علي من الأوقات والقزم تجري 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 علي من الأوقات والقزم تجري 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 علي من الأوقات والقزم تجري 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 علي من الأوقات والقزم تجري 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 علي من الأوقات والقزم طب القسم من تجري علي من الأوقات والقزم Sëñ Bamba Mbàkke Sëriñ Amooma تجري علي من الأوقات والقزم Ahmadu Bamba Mbàkke amooma تجري علي من الأوقات والقزم Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas tajri alayhi min al-awqaati wal izamma.
Yow amoo maas
Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas tajri alayhi min al-awqaati wal izamma.
Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas
Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas tajri alayhi min al-awqaati wal izamma.
Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas
Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas tajri alayhi min al-awqaati wal izamma.
Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas min al aqaati
فريد مسلم
waaw la ilaha illallah.
وصرت ذا كنت ذا
La ilaha illallah.
نبي وصرت ذا درة إذ كنت ذا نبي وصرت ذا درة إذ كنت ذا نبي ñu jëre ak ñu demee ko gën وصرت ذا درة إذ كنت ذا Ahmadu Bamba Mbakke amoo maas وصرت ذا درة إذ كنت ذا نبي atin is kuntu ذات النبي وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي atin is kuntu ذات النبي وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي is kuntu ذات النبي وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي النبي وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي دنا في دنا في دنا في دنا في وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي دنا في دنا في دنا في دنا في وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي دنا في دنا في دنا في دنا في وصرت ذا درة إذ كنت ذا النبي. على أدب لدوم يوم الله أستغفر الله وتدادك كبير داجن قيان من بعد ومعتصما من داجن قيان من بعد ومقتسما من داجن قيان من بعد ومقتسما Seex Muntaxa yàgg fi te wér lool daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Seex Muntaxa yàgg fi te wér lool daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Ibi min daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Ibi min daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Seex Muntaxa yàgg fi te wér lool daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Seex Muntaxa yàgg fi te wér lool daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Ibi min daajin xayaan bi min baadin wa muqtasim. Sayir ya unwan qad awa والبدن متائل طول الأوى لا أتوب من الآفات موتا أستغفر الله تلدة الرحال ينقل في العالم الدنيا يا ليتني كنت مدوى مريد الله يا ليتني كنت مدوى مريد الله يا ليتني كنت مدوى لفدن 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 ولم يكن كالكلم إلى أمرك ولم أمن لأبا يوم قلت إن أستغفر الله إنس وجن ومن إنس وجن ومن
آت بمن لم يأت منذ زمانا وما لم يأت خلقا، فقلت مستغفرا ولا أستغفر الله جل.
Lépp lu fi waaye wut si woon ci lu baax muy li gën si yow, yàlla ko Yàlla jàppandal. Képp ku fi nekkoon indiwaale fi xam-xam di ko wane ci kanamu jaamu Yàlla yi, yal na Yàlla def ñu jëriñoo. Jaam ñi liñ fi jëlee ñoom it yàlla nañ ko jëriñoo. Ko defee ñu dellu santaat ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo, ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw. Kon war nañu santaat leen, gërëmaat leen, ndax Sëriñ Aali bu xasee ba jóg njaabo kenn dootu fa des, du góor du jigéen, du mag du ndaw. Ba Yàlla dogal na ñi woote ñoom ñëpp ñëw teew su nu mu waree. Dégg ngeen jàng yi ni mu demee, amul benn tappal. Ku gis niñ ko déparé noonu la tasee, wala boog si mujj gi la gën a xumb. Kon dañuy doolee sant waat Yàlla, di santaat waa dëkk bi, di sant waa dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Leen jaayama, leen wax jaageen jëf ju ànd bu rafet.
Ak jigéen, gune ak mag, ñépp sant nañ leen, gërëm nañ leen, yaakaar nañ leen. Ah, te ñu ngee doole ñeme, ndax boo xamee mbooloo ñu takku de def lu xam ne lii lu rëy la, te li ngeen def lu rëy la de, xamu leen ko waaye lu rëy ngeen def, te coono leen ko may, da ngeen doon sonn door ko am. Kon nag loolu sant gi moom, ah, dañ koy mottalee rek, waaye man xam nga leen li ngeen def yëpp gis naa ko. Man maa ngi toog fi ma toog di leen digal ngeen de def, di leen tere ngeen de bàyyi. Ah, ma ni nag maa ngi leen a demal ca mbooloo ma di leen doon teewal de seen ndaw. Léegi nag yal na Yàlla saxal loolu. Ibu Jaawo mii de jàngkat bi, ah, ko doy waar la, waaye nag ku baax la, ndax wax dëgg Yàlla, ah, jàngal nañu jàng yoo xam ne am na dëkk yoo xam ne bu ko fa defoon danañ ko jox loo yéemu, te ñun xamuñ loolu. Daf ñooy dimbale, ñu di dimbalante, dimbal rekk la ñoo defal, waaye fayuñ ko dara, joxuñ ko dara. Loolu nag bu la ko nit defalee war nga koo sant sant goo xam ne doo am àpp. Ah, jërë ngeen jëf Ibu, yaag sa mbooloo mi.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار متكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صراط الله نصرا حسنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla nañ fekkee déwén fekkee wàlla.
الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك إلهي وإله كل شيء إله واحد أن تقضى لنا حوائجنا وأن تيسر لنا أمورنا.
Wa an tuxtina xayra dunya wal axira wa najjina mimma axaafu wa axsha bi fadlika al-azim wujudika al-qadim ya sul jalali wal ikram. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wa taqaddasat asmaa'uhu. As'aluka ilahi bi hurmati laa ilaha illa Allah wa asraari laa ilaha illa Allah wa anwaari laa ilaha illa Allah wa ijaabatu laa ilaha illa Allah. Borom bi, ñu ngi lay ñaan jàmm, salaam, sutura, xewal, bay rek barke, muccug saayir ak bu baatin, defarug tey ak góol ak jàmmi saayir, jàmmi baatin, jàmmi tukki, jàmmi toog, jàmmi lekk, jàmmi naan, jàmmi nelaw, jàmmi yeewu, jàmmi gan, jàmmi jabar, jàmmi taalibe, jàmmi doom, jàmmi dëkkandoo, jàmmi wax, jàmmi jëf, jàmm ci kaw, jàmm ci suuf, jàmmi guddi, jàmmi bëccëg, jàmmi nawet, jàmmi noor. Ba ku ñu dajee nga éene ñu jàmm, nga am jàmm. Koo xam ne nuyu nañ la ci nga am jàmm, nga am jàmm. Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci lépp lu ko wër, def ko ci Afrique, defal ko jullit yi góor yi ak yu jigéen ñi, ñi dund ak ñi dee, ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom.